Ku ñëw rek ñu ni adhéré ci, nga adhéré ci, jeex na. Bu dee ci shahada nag, ku nekk Yàlla bind la ba noppi bàyyi la ak sa bakkan. Bis bu ne yaa ngi ci guerre, bis bu nekk yaa ngi ci guerre. Guerre bi mooy sa ruux ak sa nafs. Bis bu ne yaa ngi ci guerre. Ruux bi di xëcc jëme ci Yàlla, bakkan bi di xëcc jëme ci àdduna, nga nekk ci guerre boobu. Kooku kay waratoo sax am jot boo jugé ti nit. Kooku waratoo sax am jot ba toggee benn moment di xalaat leneen wala keneen te xalaatoo sa mbiri bopp. Te léeg-léeg nga gis ku nekk ci guerre boo xam ni sax boo moytuwul du ko gañe, ba pare di xool guerru jàmbur na moo doxee. Da nga koy gis ndax nit daf lay romb dem nga ne xoolu mbubbam mu mu sol, kii bakkanam rek la topp, te bu gestoon la yow loo topp. Xoolu mbubb mu mu sol, bakkanam rek la topp, nu mu bëggee àdduna, ñu ni yow nag nga sëgg. Mooy Yàlla da lay jox sa farata, nga bàyyi fi sa farata, dugg ci problème mu jàmm. Yonent bi dem ba ni bu doon natt sax bàkkaar yi moom dafay defe ni moo ca ëppati doole. Waaw, ñu ni ko ban, mu ni jëw, ndax nee na baaxul. Ñu ni ko lu tax, mu ni day yàq deru gor. Mooy loo nga xam ni danga koy wax ci ginnaaw nit, bu dugg see rek nga noppi changer débat, wax leneen. Waaye yonent bi nee na kat pourtant li muy garaaw garaaw, mu ni moo tane sos. Waaw, yonent bi nee na lu jëw di garaaw garaaw moo tane sos, ndax nee na sos moom da ngay saaga gor. Waaw, moo tax gis nga bi mag ñi wax yi jukko yonent bi ya mu bàyyi woon ci monde shahada, jukko axtaab yi, jukko xutbu zamaan yi, jukko ñu baax ñëpp, ñu ni dellu nañu xëy wax nañ dëgg. Xoolu fi société bi tollu léegi, ñi ngi jëw, jëw doon lu dangereux. Ñu dem ba yàgg ñu bàyyi jëw, ndax léegi dafa tuuti, jëw dafa tuuti fii ci Sénégal. Léegi sos la ñu jël. Lay dimbali nit ñi ci sos bi mooy outil ba ñoo tuddee internet.